Joué.
Waaw, yow de sàcc rek ngay def.
Yow sàcc rek nga fi nekkee.
Xam nga yéen a gën a xam lido bi moo amul sàcc.
Waaye yéen gis ngeen paa yi, paa yi daal nii la ñuy rombante si kër gi.
Man de keroog laa leen gëj, waaye man du ma leen wax dara. Nga koor gi moo tax ñu aj ñu, waaye koor gi dina paase.
Bàyyi ko rek.
Loo xam si bàyyi ñàkk jom, ragal seeni jabar yi lañ def.
Fii la ñuy fekk.
Man de ku borom zone bi barki Seydina Muhammad neexuma dara.
Ah.
Man de maa ngi xaar ba benn.
Man de sama bos moom ñàkk fayda bu mu ñàkk fayda moo tax amul jabar ba léegi, waaye bàyyi ko ak man de lu mu yor ma jël ko.
Jànk wóolu naa la ci yow rek ci xale.
Man de duma leen may dara. Man duma leen may dara. Yow bàyyi sàcc nag, yow da ngaa mën a sàcc.
Pourtant sàccu ma de, sàcckat bi kay gis nga ko teew xoo ko.
Man de ku daw ma daw, ku dawul ma daw.
Moo taxit yaa ngi randale noo mënee.
Ii man say ma tiit nag sama
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
wala la
Ñoo ngi
Yéen
faale ngoyaa ngi nii.
Waaye na ngeen def waay.
a ngi jàmm? Alhamdulilah.
fi.
Yéen a ngi si jàmm.
Ça va,
Ñu ngi si jàmm.
Na ngeen def ak coono?
ça va, alhamdulilah.
Ça va alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka koor gi?
Ñu ngi si jàmm.
Yéen a ngi ci koor gi?
Ah, yéen a def nii waaye gis nga.
Ah, yéen daa mel dama leen a gis ngeen di lido de.
Ah waaw, dañuy dakk koor.
Ah, gis nga.
Ah, lii nag gënul ci koor. Ndax bu fekkente ni Yàlla daa dogal ngeen di woor ba heure bii te woor du xiif ak mar. Maanaam war ngeen a mën a def leneen lu yokk seeni tiyaaba lu dul loo xam ne dafay wàññi seeni tiyaaba.
Ñun ay gune lañ, Babacar.
Lii daal gënul ci koor moom. Waaw.
Ah, lii de moom yàqul koor dara.
Ah.
Ñun dañuy dakk koor.
Mbaa yéen a ngay julli rek?
Ñu ngi julli.
Ah waaw waaw, dañuy julli moom.
Ah, kon alhamdulilah. Lii moom garaaw ba fekkee daa yaakaar def daal te yaaxaloo dara.
Lii moom ñu koy def.
Nekk si rek.
Kii des waay des waay njaajaan.
Ñoo leen bokk ci lido bi.
Waaw, doo la ñëw bokk nag. Doo leen bokk si.
Kan? Ah waay déedéet, ëpp naa def, ëpp naa def, bàyyil rek.
Ah, ñëw wéetal ñu leen.
Loolu moom dana xaw.
Waaye man waxuma li yëpp de.
Waaw.
Ah, sama reenu xol.
Ah waaw, sax reeni xool moom doxi la leen.
Doxi lan?
Ndax am na leen la mu doxi.
Waaye njaajaan njaajaan yi wax ko wax ji daa corona.
Koro lan?
Jàmm.
Saa waa ji daa dëgër bopp. Fii laa toog ma ne ko jamono ji feebar bee tax ñëpp toog, restez chez nous lañ leen wax.
C'est vous, c'est vous.
Restez ah waaw, restez chez vous. Moom wuu jooju lay bañ. Ma koy wax mu ni day dem Ndar, mu ne ko bul dem Ndar, mu ne ma man faaw ma dem Gànjool. Mu dem nag mu corona foofu nu quarantaine ko téye ko.
Eh waaye alma sama max moom parce que ñoom ñëpp a yem.
Loolu la rek. Waaw.
Booy jël masque may jël masque. Xam nga lan la? Gis nga paa boobu bu corona, yéen tamit da ngeen di corona. Parce que yéen ñett yéenay ànd.
Moom dale dalewu ko foofu de, Gànjool la ko dale.
Gis naa fan dina ba corona da xaakaa xam ñun dinañ corona topp dëkk bi ñu dina bàyyi ñu ne ah.
Ah, yéenay ànd de, yéenay ànd moom buñ ko
Ah, yéenay ànd de wóor.
Bu
quarantaine dañu la war a
Yow da ngeen
loolu weesoo nag,
quarantaine.
di corona nag ngeen yem foofu.
Yéen kay loolu ba nu dalee sax te ñu war a wax ne ñun ñeneen ñu ko wàllal fa dugg yéen ñu fa dugal.
ah wax dëgg Yàlla,
Ah.
Ñun ñaan
Wa yéen ñii.
Ñun demuñu dikku, ñu ngi fii suñu
ñun mel
Ah, ñun sax
appartement.
déedéet kay.
ñun xam nga ñun wax ja bari neex koor gi arrangé wu ñu ndax andi ñu ndax démb xëddun xëddun dañu karme ndax am la am solo lu nu fi indi.
dëgg dëgg xëddunu de.
Lu leen fi indi?
Li ñu fi indi du leen lu dul man ak njaajaan mii ak sawaay dafa am projet boo xam ne dañ ko teg.
Aha. Mhm.
Projet bi nag dañoo bëgg ngeen piloté ko, maanaam dañoo bëgg a organiser benn conférence,
Mhm.
Ah, loolu de dina ci baax.
ndax moment bii ñu nekk moment de conférence la, maanaam mu mooy bomb fi ne nii.
Waaw,
Loolu daal dëgg.
Dégg nga, ustaas yaa ngi ci gis seen bopp, caméraman yi di ca gis seen bopp, ñun tam nu war cee gis suñu bopp.
te muy dëgg.
Ñu bëggoon nag njaajaan ñu jàppale ñu ci ñoom, wax mu fi ñuy jaar ak technique yi.
Waaw, loolu moom te xam naa ne ñun bañ doxee bañ jógee defee ay jéego ñëw si yéen.
Mhm.
Am nañ si yéen yaakaar.
Mhm.
Danoo bàyyi lii passé rek nekk si lii la tey.
Mhm.
Ba conférence bi nii comme ni ka Mbaara waxee noonu la tëddee.
Mhm. Mhm.
Te gëm na ma ne yéen ñii ba leen si dugalee seen loxo rek mu réussir.
Mhm. Mhm.
Yaakaar nañ leen si nag. Dañ xamul fa noo aw.
Dëgg Yàlla
Moo tax ñu ñëw si yéen.
loogu la demee.
Waaw, loolu kay baax na. Nga am na ñoo xam ne moom yàkkamtuñu lu dul weeru koor jot pour ñuy wut ñuy dugal seen participation. Waaw.
Mhm.
Conférence moom kilifa diina yaa ngi fii, koo parrainé wala nga marraine ko dañ siy taxaw.
Mhm.
Ñun nag gannaaw bàyyi ngeen ñëpp ngeen ñëw si ñun, incha allah dañuy def lu ñu mën.
Mhm. Mhm.
Man sa am na ki ma xam suñ ko parrainé moom dina ko jël, dina ko jël à main.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw.
Loolu am na ñaa xam ne diine leen ñor.
Léegi daal
Coow jubul.
Mais aw daxaa la bàyyi lu fi nekk su ñun.
léegi daal yéen ñun tam am nañ connaissance.
Waaw.
Léegi nag faaw ngeen wax ñu technique yi ñuy jaar ñu dem ba seeti ji suñuy connaissance, ñu ñëw ci conférence googu jàpp ci farata si Yàlla ak sunna su Mamadu, ndax nag ci farata lañ nekk fi ne nii, am nañ ci droit.
Waaw waaw.
Waaw.
Waa kay léegi moom ñun moom suñu defee lu ñu war ba pare dem yóbbu parrainage ak marraine ba pare, yéen tamit ngeen wut seen soutien, ngeen daal di koy jox ñi ngeen xam.
Waaw.
Soutien daal ñu wut ko yóbbul ko ñi nga xam ne suñuy nit lañ, suñuy jër lañ.
Waaw.
Yow tu soutien rek la soutien rek.
Voilà, comprendre nga,
Waaw.
Saa yi waxoon naa la ko,
soutien kese ngeen di wut ngeen yóbbu.
Ah, yomb na.
newoon naa la man ba bu ñu gisee xale yu jigéen yi rek dinañu teg ci code.
Parce que xam nañ liy daaneel gaay yi ak fi ñuy jaar gaay yi. Ñoom nag ñoo xam. Léegi nag toogaay amul. Dañuy dem rek jublu ci mbir mi. Ndax comme moom date du sori, date bu gàtt leen koy jàpp. Fi ne nii moom bu yeboo lu ngeen ci mën a dox rek dox leen ko ci. Su ngeen ma woowee rek ma jox leen date.
Incha allah. Waaw.
Sawaay.
Waaye yéen nag ba leen yóbbu cité, ñun bàyyi leen ñu jël cité yóbbu ko.
Waaye yóbbu leen
Waaw, baax na ñu yóbbu si.
Waaw, doo leen ñëw bokk si lido bi nag.
Eh, baax na lido baax na lido.
Ah, yéen a ngi dem.
Toog toog leen.
Ah.
Gars yi ñooy saay saay.
Waxuma la say say waaye caga la ci.
Ah, man daal man jummi na ma.
Caga paa am na ndekete yow. Yow daal gars yi ndekete ñoom bu bëggee soxla ci ñoom dara daal, yow daal wutal soutien daal, moom daa affaire da ween rek.
Te aw man la ma jaaxal sax. Yow boo fekkee daa yor say koppar ya bari. Ay soutien de laa demal marché jënd yëpp teg sa kër la xulli rek.
Ah, soutien de xamal naa xale jigéen ñi ñoo xam feem ndekete ñoom xam nañ fi ñu jàpp paa yi ak góor ñi. Ndekete ñoom ci soutien yi leen di jàpp.
Waaw, nan dem. Ah, aw kat yow waa gis naa li wax noonu. La ma neex la bari jëndal bu rëy takkal.
Ngan di maami soutien mel ni kuy nampal gaynde laa ko yóbbu. Du soutien rek, bu dee soutien rek tax ñu lekk seen xaalis.
Ak Yàlla.
Billaay bu ma rombati koy jaay soutien njaajaan dinaa ko jënd.
Gars yi ay verre saay saay.
Yéehée, man gone ku ma ci mën di waxal soutien laay war a wutal.
Saay saay kii moo lañ
Soutien bu mag laay wut di la jox.
xale yi jigéen ñi kenn la.
Tanta, Tanta Aïda, Tanta Nene.
Naam.
Tanta Nene, an sama Tanta Aïda?
Dafa génn sànq.
Ah, daa génn.
Dara nga ci la ba jàmm.
Tanta Nene, sama ñoom nijaay si kaw laa leen rombaat si appartement ba.
Appartement ba encore.
Encore kay.
Sa nijaay man daf maa jaaxal.
Dina la jaaxal kay, fa laa leen fekk ku nekk ñu uuf la.
Uuf.
Uuf kay si weeru koor bi. Ku nekk dañ ko uuf nii tegal ko rideau muy rideau di xàkkataay.
La ngay wax nii?
Barki Yàlla di xàkkataay nii lu ne ñu koy def bañ na ko ba sax seen koppati yeeg seen grand bi lépp nañ simmi teg si côté.
Laa ilaaha illallah, man na sa nijaay daf maa jaaxal. Te yow nii lañ koy bàyyee.
Moo ma jaaxal bii passé yóbbu woon nañ leen vaar ñi feeñ jal-jal yëpp feeñ na. Bii nag damaa bëgg sama tante Aïda bu ñëwee nga yeggee ko ko.
Bu lu am dara lu la métti nga tey bu ñëwee tey dina xam ne fii la may fekk. Sama nijaay moom li mu nekkee maa ko ci bàyyi, waaye ba su mu ñëwee fii billaay dina xam ne yow sa xol sedd dama nag ba mu ñëw, waaye kii moom ni lañ koy bàyyee.
Sama nijaay dafa rus naa ko, rus naa la si trop, mais benn instant dafa xaw a ñaax fayda.
Yow sax loo fa dem def yow sax rek nga ne sama nijaay def yow foo dem loo fa dem def sax yow.
Waaw tante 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 nag man foofu dama fay fréquenté, sama fréquentation la. Ba pare nag sama gel man lay jël.
Sa gel la kan di jël?
Sama gel.
Sa nijaay moo jël sa gel.
Sama nijaay mooy moom man lay suufu, lekkatu medd la bu bon sax.
Ah, man sa nijaay xàmmeetuma ko léegi.
Sama gel lay suufu, sama nijaay dina ko digaaleeg man nag. Bu yeboo bu ñëwee nga wax ak moom.
Da sa xol sedd. Da sa xol sedd doomu ñaareel gis nga bu ñëwee fii ci biir kër gi nga xam ne fii la may fekk. Yow ne sa xol sedd rek yow.
Waxal ak moom daal.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala lu mu demee nii. Ah, man na waaru naa xaw. Baax na ba mu ñëw.